Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la samedi 2 août 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, ñu commencé ko président Iran bi di Masoud Pezeshkian, te ci 2 août bi mu ngi wutali foofa ca Pakistan, fa lay dem, war fa am 2 fan nga xamante si ni daanaka 2 fan yooyu dañ ci liggéey liggéey bu yaatu lu jëm ci gën a yaatal coopération bi nga xamante si ni seq nañ ko ci jëm ci mbiri économie ak frontière. Ba tey kër gi taskatukaay afghan yi ñoom dañoo wax ne Pakistan yi bokk, ñoom dañoo wax ne seen président, seen premier ministre ba bi Shahbaz Sharif, moom moo invité président Iran bi. Tey ci dimanche ji dafay ñëw mi le 2 ak le 3 août yëpp foofu lay nekk. Seen premier ministre ba moom moo ko invité ci tukki boobu mu fay amal. Président Iran day ñëw ànd ak délégation bu mag boo xamante ne ay kilifa yu mag ñu ngi ci, bokk na ci ministre des affaires étrangères wu Iran bi ak yeneen ministre yu bokk ci gouvernement bi ak ay responsable yu bokk ci gouvernement bi, ba tey yeneen responsable yu mag yu bokk ci gouvernement bi. Bu fa demee dana moom président Iran bi dana taseek président de la république bu Pakistan bi. Ñoom moom seen réew mi daanaka premier ministre ba moom mooy doxal yëf yi. Régime parlementaire boo dee xool ñoom moom la ñu yor, premier ministre bi daanaka mooy doxal, waaye teewul bu fa demee moom dana taseek président de la république ba foofa. Bu noppee après dana amal ay waxtaan tamit ba tey ak premier ministre bu Pakistan bi nga xamante ni daanaka moom mooy doxal réew ma. Lii nag boo dee xool nii moom bi mooy maanaam tukki bu mel nii Masoud Pezeshkian bi ñu ko falee président de la république ak léegi, tukki bu mel nii mi ngi koy soog a def booba ak léegi. Loolu moom mi ngi koy soog a def. Te nag moom daje woon naag premier ministre bu Pakistan bi, waaye boobu ci Tehran la woon foofa ca Iran 26 mai bi ñu passé, xam ne kay ko fekk si woon. Waaye tukki bu mel nii daal moom mi ngi koy soog a def bi ñu ko falee boobu ak léegi. Kenn sax ci ñuy conseiller président Iran moom mu ngi wax ci tukki boobu bay wax ne danañ waxtaan ci lu jëm ci affaire culture yi nga xamante si ni affaire culture dañ ci waxtaan ak commerce ak yëpp, relation dëgg diggante ñaari réew yi nga xamante si ni dañoo làmboo seeni mbir, dafa làmboo affaire politique ak économique ak diine ak culturel. Commerce bi nga xamante si ni nee nañ fi mu toll nii li ñuy seq ci ñaari réew yi ay 3 milliards de dollars moom lay toll. Loolu nag ba bëgg nañoo yokk commerce bi bu mu weesu loolu. Dégg naa sax ñu ne président Iran bi wax na ne fi mu toll nii bëgg nañ koo yokk ba relation commerciale yi nga xamante si ni moom lañ seq ba mu àgg 10 milliards de dollars, ñoom bëgg nañ koo yokk ba mu àgg foofu. Iran bi sax may wax naan waa Iran ak waa Pakistan ñoom danañ fexe ba jéggi romb pexe yi nga xamante si ni ci ni mu waxee moom nee nañ seen noonu dañ koy def pour jéem leen a taqaleeg yooyu, ñoom moom danañ fexe ba passé loolu. Démb Donald Trump ci àjjuma ji limogé kii dàq na commissaire bi nga xamante si ni moom moo jiite bureau des statistiques du travail, moom dàq na ko. Comme Trump rek ni muy def moom, ku nekk dana am lu mu la waxal. Nee na ndax kii nit la koo xamante si day politique. Kii moo ko fa nommé woon nag moom mooy Joe Biden mi nga xamante si ni moom la moo ko jiitu woon, moo ko fa nommé woon mu jël fonction dans 2023. Léegi nag fi mu toll nii Trump dàq na ko ginnaaw bi nga xamante si ni moom ni mu jàppee woon ne moo ko mën a waxee sax Dafa dellu ginnaaw daal, maanaam prévision de croissance de l'emploi yi nga xamante si ni amoon na ko pour juillet, mois de juillet bi dafa dellu ginnaaw, moo tax mu dàq waa ji.
Waaw, mbiri Gaza diggante gaay yi palestinien waa Israël ñoom, Steve Witkoff mu envoyé spécial bu président Amérique bi tey demoon na foofu ci Tel Aviv, ëtt boobu ñuy wax naan ñi nga xamante si nii wala place boobu nga xamante si nii ñay ñaawlu maanaam famille ñi nga xamante si ni ñoom lañu jàpp ñu nekk foofu ci Gaza, place ba ñu nekk pour di ko ñaawlu ak yooyu. Steve Witkoff, envoyé spécial bu Trump, tey ci samedi ji demoon na fi, daje na fa ak tamit représentant wu famille wu ñooñu ñu jàpp nga xamante si ni ñoom ñu ngay sàkku rek ci Netanyahu pour ñu amal accord total boo xamante si ni day tax ñëpp daal di génn. Gis ngeen nag démb vidéo boobu nga xamante si ni moom la waa Hamas yi démb, gis ngeen vidéo boobu nga xamante si ni moom la waa Hamas yi génne, ndax rek kooku ñu jàpp te mu bokk ci waa Israël nga xamante si ni xiif gu métti moo koy sonal ba nga jeex tàkk. Loolu fi mu toll nii nag moo jur ay coow ca Israël. Hamas gis ngeen sax dañ cee boole daal di bind, daal di wax ne seen prisonniers yi, ñun li ñuy lekk la ñuy lekk, li ñuy naan tamit moom la ñuy naan, bu ñu xiifee daanaka ñu xiif, bu ñu maree ñoo ñu mat. Léegi nag kooku na mel noonu bu vidéo bi génnee nag moo xaw a indi ay kii ca Israël.
Loolu la wax. Léegi nag gouvernement bu nekk foofu ca bande de Gaza dañoo wax ne soixante démb ci àjjuma ji, maanaam 73 camions yu def ay ndimbal moom moo dugg foofu ca bande de Gaza, te loolu dafa tuuti, te nee na li ci ëpp sax day am ñu ko jël di ko sàcc ak yooyu. Mu daal di wax ne te ñoom fi mu toll nii boo dee xool yëfi mett na méttuwaay koo xamante si ni maanaam 600 camions ñoo war di dugg, lu mu néew néew daal 600 camions yu sëf ay ndimbal ak yooyu ñoom ñoo war a dugg foofu par jour foofu ca bande de Gaza, par jour 600 camions, te démb ajjuma ci 73 képp moo dugg démb, wala sax ah tey la de, tey laa ko gis bopp, xaw ma démb la xaw ma. 12 ci ay palestiniens yoo xamante ni dañ bokkoon ci ñooñu di xaar ndimbali, di sàkku ndimbali foofa ca ak Natsarim, ñoo xamante ni rey nañ leen. Président Amérique bi Donald Trump di wax ci l'envoyé spécial am boobu di Steve Witkoff ci tukki boobu mu amaloon foofu ca Gaza. Nee na fi mu toll nii kii bi def na ko pour rek fexe bañ am ñam woo xamante si nii li tax mu tukki foofu mooy fexe naka la ñuy def ba amu lekk ak dund daal di am foofa. Te nee na loolu mooy li nga xamante si nii ñoom moom lañ bëgg ci ay waxam moom Trump. Nga xamante si ni moom Witkoff démb demoon na foofu nga xamante si ni gars yi seen noonu waa Palestine ñoom ñoo fi nekk di séddale ñam te waa di séddale ak dund, te waa Israël kii waa États-Unis den ci jàppale. Ba tey Trump ci dëkk Witkoff boobu mu daal di wax ne Witkoff amal na ay réunion yoo xamante si ni ay waxtaan yoo xamante si ni yu yéeme la ak ay ñu baree bari ay nit. Nee na nag lii daanaka li waraloon waxtaan wi rek ci dëgg-dëgg mooy wàllum dund. Nee na nag amal na yeneen waxtaan yoo xamante si ni nee na danaa leen ko wax waaye nekkul léegi. Nga xamante si Witkoff moom nee nañ dem am na lu mat 5 waxtu yoo xamante si ni amoon na ko foofu ca biir Gaza. Nee nañ di wër ak di xool situation yeeg yooyu, loolu lañ wax. Ministre des affaires étrangères Ordon bi moom wax na ne ñoom ñu ngay coordonné ak waa Imaaraat pour àggale ay ndimbal aide humanitaire foofa ca Gaza. Commissaire européen bi nga xamante si ni moom la foofu
Moom lañ dénk ci lu jëm ci gestion des crises foofa ci Europe. Moom wax na ne moom noppi na pour dem foofu ca Gaza ci nu mu gën a gaawee. Boo wax na ne le bloc européen nee na ñoom ñooy premier partenaire économique bu Israël, te nee na ñoom ñooy ki ëpp ci lu muy joxe ci ay aide humanitaire. Nee na daal pare na daal moom commissaire bi ak seeni partenaire humanitaire ànd ak ñoom pour dem foofa ca Gaza pour xool la réalité yi nga xamante ni moom moo am sur le terrain, ànd ci ak seeni partenaire. Bureau politique gars yi moom waa Hamas ñoom dañoo wax ne li nga xamante si ni moom mooy xew foofu ca Gaza ci ñaawteef yeeg li nga xamante si ni ñëpp xam ne nga foo ko takk weesu na ko. Nee na rek daanaka li ko waral rek mooy politique bi bu bon bi nga xamante si ni Israël da koy def te américains yi di leen ci jàppale, loolu dong ko waral. Mu doon wax rek mooy Hamas ñu wax loolu. Fii moom téléphone bi du la bàyyi daanaka noppalu, xaaral ma def ko mode avion sax. Ba tey Jóob, ginnaaw bi ñu waxee loolu, ñoom waa Hamas wax ne comme lay xew foofu fépp Israël ñoom ñoo politique la boo xamante si ni ñoom ñoo koy doxal, américains yi di leen ci jàppale. Ñoom tamit dañoo wax ne tuumal googu ñuy tuumal waa Hamas, wax ne dañuy sàcc ndimbali ak di ko jaay foofu ca Gaza. Nee na loolu nga xamante si ni Trump moom leen ko waxoon, nee nañ loolu lépp Trump tuumaal leen dara du ci dëgg, te nee na loolu tegu ko fenn, amul benn fu mu ko teg. Nee nañ ñoom, nee nañ Trump li muy def nii maanaam day jéem a setal ki nga xamante si ni moom mooy tooñ, di jéem a taqal ki nga xamante si ni moom victime la. Nee na sax lii nga xamante si ni moom la Trump wax ni organisation internationale yi ba ci ay Nations Unies ak yeneen yi, ñoom ci seen enquête yi nga xamante si ni defoon nañ ko, ba ci sax nee na USAID, ba ci ñoom sax seen kii bi ñu defoon day wane ne rek rapport bi nga xamante ni defoon nañ ko, lu yooyu yëpp day wane rek li Trump wax du dëgg.
Rapport yooyu nga xamante si ni ñoom ñëpp ñoom def nañ ko, mu dara lu ci wane lii nga xamante si ni moom lañ leen tuumal. Chef d'état major bu armée Israël moom dafa wax ne fan yi ñu jëm danañ xam maanaam ba xam mën nañu amal accord wala déet, ba xam ñu am accord foofu ci Gaza dana ba léegi dana continuer di mën a nekk wala déet. Loolu waa ji nga xamante si moom moo jiite armée Israël bi xamle. Waaye moom nag ni mu waxee nee na dañuy xam ba xam dañuy mën a am accord boo xamante si ni partiel lay doon daal, su ko defee ñu daal di mën a bàyyi nga xam ne ñii daal ba fi mu toll nii jeexal guerre bi définitivement nekkul ci seeni calcul, moom bëgguñ ko sax. Nee na daal dañu xam ba xam loolu dana mën a nekk wala ñu continuer guerre bi comme ni guerre métti boo xamante si nii du ànd ak benn dal. Dem moom président Erdogan ma ngay wax ne communauté internationale bépp fi ñu toll nii ñoom ñooy gàdd responsabilité bi pour ñoo war pour fexe daal ba ab guerre bi arrêté ci nu mu gën a gaaw foofu ca Gaza. Nee na loolu moom mi ngi ci responsabilité, mi ngi ci ndodd communauté internationale bépp, guerre bi arrêté, ay ndimbal daal di dugg foofu. Nee na loolu moom am ci nu mu gën a gaawee. Mi ngi ko xamle kàddu yooyu ci benn sommet boo xamante ne ni sommet de coopération la boo xamante ne ci diggante ñoom waa Turquie ak Italie ak Libye ñu ko doon amal foofu ca Istanbul. Wax na ne tamit tàqale jaari maanaam fexe maanaam ba guerre bi jeex takk takk takk. Nee na loolu moom munta nekk lu dul ne dañoo fexe ba état Palestine taxaw boo xamante ne day am, day moom boppam, am souveraineté boppam ba noppi am suufam na mu tolloon 1967 daal toll noonu nga xamante ne Quds Sharqiya bi moom mooy nekk capitalam.
Mahmoud Abbas moom wax na ne ñoom pare nañ pour amal ay élection, waaye Élection yi nag, nee nañ ñi nga xamante si ni ñoom xëy na yeneen puissance politique wala yeneen nit yi nga xamante si ni sax ñoom respecté wuñ légitimité de l'état bi, moom ñoom duñ ci bokk. Xam naa nag boo moytu gars yi ci des ak ay Hamas ak yeneen organisation yi nga xamante si ñoom d'accord ñu gars yi, xam naa ñooñu lañ bëgg a wax ne duñ ci bokk ak yooyu. Loolu daal ci jamono yi nga xamante si ni mi ngi doon dalal ministre des affaires étrangères Allemagne bi, ci la xamle kàddu yooyu. Léegi nag Trump moom, après xuloom yooyu nga xamante si ni moom la seqoon ak Dmitry Medvedev, vice président conseil sécurité bu Russie bi nga xamante si ni comme ni ngeen ko xamee moom siiw na ndax nekkoon na fa, jiite woon na fa Russie, donte benn mandat la defoon daanaka, ndax Poutine bi mu kiiyee, bi mu toogee 2000 bi ñaari mandat bi jeexee dafa dem. Après Medvedev moom la ñëwoon, moo ñëw nekk président, Poutine nekk premier ministre. Ba kii ba jeexee, Poutine nekkaat candidat. Ba mu ñëwee la changé waat constitution bu fi mu toll nii, mu jiite woon na fa réew ma daal. Léegi nag fan yii yëpp, comme ni ngeen koy gisee rek ci presse beeg yooyu, ni ngeen gis ne ñoom ñaar ña ngay sànnante kàddu mook Trump ci mbir yooyu. Moo tax Donald Trump moom daal di annoncé, daanaka dafa intensifier discours bi nga xamante ne da koy def envers Moscou. Nga xam ne démb sax dafa wax ne joxe ne ndigal déployer, ñuy yóbbu deux sous-marins nucléaires ci ay zone yoo xamante si ni fa lañ war a nekk daal. Xëy na ci yenn médias yi nag dañuy wax ne ci côté Russie bi foofu la bëgg ñu yóbbu fa sous-marin yooyu, ndax ne li tax mu joxe ndigal ñu yóbbu foofu mooy day bañ déclaration yooyu la yeneen topp ci daal, yoo xamante si ni ay quelque chose yoo xamante si ni moom mooy gën a pire, mooy tax mu def yooyu.
Ñaar ñi nga xamante si ni nag ñoom ñooy xeex moom, démb Poutine moom dafa wax ne ñoom waa Russie yi ngay gën a avancé foofu ca penku Ukraine bi. Mu daal di wax ne ba kilifa yi waa Ukraine ñoom xamuñ sax daanaka lii xew dëgg-dëgg nañu ko war a xamee. Nee na fi mu toll nii adversaire yi Russie yi ñoom dañ daan wax ne dañoo bëgg gañe waa Russie ci jaare ko ci côté stratégiquement, dañoo bëggoon a gañe Russie, te nee na loolu lañ daan wax bu njëkk, te léegi fi mu toll nii ñi ngi wax naan avancement yi nga xamante si ni moom la Russie di avancé dañ ko bëgg a arrêté. Nga xam ne moom Poutine ci ni mu waxee, gars yi seen discours yi dem na ba changé. Après nag ci la ci tegee loolu moo waxoon sànq, wax ne kilifa yi Ukraine ñoom xamuñ sax li xew dëgg-dëgg. Dëkk boobu ci ñu libéré woon bërki démb, waa Ukraine weddi woon ko. Nee na loolu rek day wane ne ñoom xamuñ li xew dëgg. Wax ne nag ñoom pare nañ pour ñu waxtaan, am waxtaan woo xamante si ni day indi jàmm joo xamante si ni ju baanu lay doon, te sax nga xamante si ni mën nañ koo teg ci lu wóor loo xamante si ni ñoom ñaar ñëpp ci d'accord, muy Russie ak Ukraine, nga xamante si ni dañ koy teg ci condition yoo xamante si ni ak xëy ñëpp lay respecté. Ci ni mu waxee, wax na ne ñoom pare nañ bu fekkee waa Ukraine bëgg nañ lool ak waxtu wum leen neexee bu ñu amal négociation yi. Wax na ne tamit Union européenne ñoom fi ñu toll nii seen souveraineté politique ñàkk nañ ko totalement. Daal di wax nag fi ñu toll nii ñi ngi jëm ci ñàkk seen souveraineté économique. Après nag déclaration yooyu nga xamante si ni moom la Poutine wax, président Ukraine bi dafa bind ci X daal di wax ne bu fekkee yii day wane ne ñoom pare nañ pour jeexal guerre bi ak fexe daal ba jàmm dëkk nangam nangam daal, fexe daal affaire yooyu am ak yooyu. Kon bu fekkee loolu kii na moom waa Russie d'accord ci loolu, ñoom waa Ukraine tamit pare nañ, maanaam ñoom Ukraine tamit dañuy confirmer waat maratan uxra ci ne ñoom pare nañ pour amal ay waxtaan, ba ci sax neen ba ci kilifa yu gën a mag yi, ñoom waa Ukraine pare nañ pour ñu daje, kilifa yu mag yi da daje pour waxtaan ci mbir mi.
Mu daal di wax ne moom président Ukraine daal ci yokk, daal di wax ne ñoom waa Ukraine kat fi mu toll nii ñoom day li ñuy woote mooy ñu jéggi état bi di waxante ay kàddu ni di def ay déclaration ak maanaam di amal ay réunion yoo xamante si ni niveau technique dong lay doon, te réunion yooyu du dem ba àgg mukk ci kilifa yi di waxtaan. Nee na loolu moom dañ ko war a weesu, dañoo war a weesu foofu dem ba àgg foo xamante si ni kilifa yi dañuy waxtaan seen biir. Baax na kon, jërë ngeen jëf.